Thiaw TV, Thiaw TV 6 point.
Ñu ne doon lii doomam, xaw ma da ko luñ jote daal, mu ko doon door, Yàlla dogal mu wàccab liggéey. Léegi ñu neen ñëwoon waxtaan ceeg waa koñ bi. Kii nag mooy doom ci chef de village su Mbafay. Jawriñ, ñu ngi lay nuyu te nga fal leen tur.
Ñu ngi leen di fay. Saliou Gueye laa tudd.
Saliou Gueye, di doom ci chef de village. Waaw, ñu dégg ko mu diw tiis bu métti. Est-ce que mën nañoo xam affaire bi depuis kañ la am?
Waaw, affaire bi de xam naa ay booru 11 heures yooyu normalement.
11 heures ci suba.
Waaw, war na caa toll de normalement. Jàppuma ako exactement, mais soriwul foofu. 11 heures jëm tuuti midi xaj na.
Femme bi lu mu joteeg doom ji wala?
Non, femme bi moom, man daal fekk nañ ma sama bitik. Yëggal ma ko. Ma dellu laaj ki ma ko wax, mu waxaat ma ko. Ma ne ko baax na, mu wañ na ginnaaw ci laa jógee ñëw. Bi ma ñëwee, maanaam dem naa ba ci toilette bi, fekk fi xale bi nga xam ne moo wàccub liggéey. Mu tëdd.
Depuis bi mu ko dooree ba pare wala?
Non, bi ma ñëwee moom fekkuma fi, ndey ji fekkuma ko fi. Xale bi gaañu.
Waaw.
Laa fekk ci toilette bi mu tëdd.
Mu tëdd bi mu gaañoo wala?
Bi boobu gaañu na.
Waaw, kon mbokk jullit yi, comme ñi ko ñëpp gisee noonu la demee woon ca Mbafay. Waaw koy, metti na trop, doonoon tiis woo xamante ni bu metti la. Lëkkaloo woon ak suñu télé Refane TV, lëkkaloo woon ak Ndiarno TV, dem seeti ko. Ngeen dégg seede yi ci rakku chef de village bi wax. Waaw koy, comme noonu la demee. Bu leen di fàtte di abonné yi tamit ci Ndiarno TV. C'est le
Ndiarno TV, la voix des sans voix.